Salaamaaleykum mbokk yi sant Senews TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Tey ñu ngi ñëw fi nga xamante ne mooy lu ñuy wax Maro. Tey fii mooy géej nga xamante mooy géeju parcelle bi, fekk benn champion bu mag ku ñëpp namoon, ñëpp di bégee, ku lamb soxla. Tey amoon na fu mu demoon na États-Unis, ñëw ñu fekk fu muy entraîné. Tey mu fekk géej si naaj bu tàng, muy xare Badar. Dañuy bàyyi ki nga xamante ne mooy Ndongo Lo, kenn doon ko présenté si biir Sénégal ak monde entier, mu nuyu supporter yu koy sant ak di koy bégee. Mais Ndongo, maa ngi lay ziar, di la bégee, di la jox sa wàccuwaay.
Waaw, asalaamaaleykum. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, maa ngi sant sama ñaari waajur bu baax a baax, di leen nuyu, di nuyu waa seen yu yëpp, di nuyu waa Grand Médine bu ma jógee, di nuyu waa Parcelles 1 ba 26, di nuyu waa Fadia yëpp, di nuyu axul lamb yëpp, di jël nuyoo bi toog si loxoy CNG, di nuyu sama waa écurie, waa Sakku Xam-Xam, di jël nuyoo bi di ko teg si loxoy Birahim Ndiaye, di nuyu képp ku supporter Ndongo Lo fu mu nekk rek, maa ngi leen nuyu.
Waa Ndongo, loolu am na solo parce que tey jii ñu ngi si biir Senews TV te daal waxtaan bu am solo ma ak yow, parce que ndam làmb dala namoon. Tey dama nga voyage ñëw, mu dem États-Unis, mais balaa boobu dama bëgg ñu waxtaan si Ndongo Lo. Ñu bëri neen la lu waraloon nga dugg si claf bi, claf bi nekkoon sa place, loolu moo sa jafe-jafe yu bëri fa la jógee. Léegi ñi nga xamante ne ñu ngi lay béggee, lan ngeen di wax ak ñi la yóbbante ci yóbbante bu am solo boobu?
Waaw, xam nga Yàlla moom moo dogal si jàmm bi lu ko neex, xam nga, te lépp lu dogal si jàmm bi tamit, muy lu baax muy safaan ba, nañ jàpp ne loolu moo gën si yow. Moo tax lépp ma dal rek dama jàpp ne lii lu gën si man la. Waaw, muy safaan ba muy bànneex ba, parce que lu Yàlla moom du def loo xam ne gënul si jàmm bi, amaa loolu moo gën si man. Di wax ñi nga xam ne ñoo may bëggee, xam nga, di wax ne seen mbër ba léegi mu ngi fi. Waaw, tubaab dafa ne il faut reculer pour mieux sauter, ci laa toll nii, waaw.
Waaw, tey gis nañ fi nga xamante ne mooy champion Yékini Junior, teg na 10 combats, nekk si benn dynamique bu doy waar. Tey ñu topp si ak kenn gisatu ko, mu nekk Grand Médine. Pape Mor Lo léegi moom mi ngi États-Unis, xaw ma fan la nekk si réew mi di liggéey, ñëwaat na Sénégal, ñëwaat, ñëwaat, mais lamb ji waxatu ko. Mais yow da nga bokk biir Grand Médine ak ay caatu piol, mais yow da nga nekk champion boo xamante ni ñëpp la xam, ràññee la. Mais Ndongo, jafe-jafe yi nga doon dund, lan moo xew? Sa Ndongo, nu gis Ndongo teg la ay defet yu bari, te Ndongo Lo fu mu daan bëree ñëpp dañuy xaar jëlam, lu waral loolu?
Waaw, Yàlla dogal nag sama combat yi mujj yëpp dama feebaroon te xaw ma ko, man mi sax sportif bi xaw ma ko woon. Mais bu ma Yàlla jàppalee, Yàlla kàttanal ma, xam nga, bu ma tukki di si nuyuwaale père ba bu baax a baax, moom jàpp na si bu baax a baax, bëggul sax ma koy gërëm, mais jàpp na si bu baax a baax a baax a baax a baax. Xam nga, ba ma demee nag si laa gis si man feebar bi nekk 3 ans yi mujj sama làmb yëpp dama feebaroon te man mii sportif yi xaw ma ko woon. Loolu la quoi, mais du dara.
Maanaam feebar bi dafa nekk loo xam ne da doon manifeste sa yaram te xamoo ko woon, mais moo waral tey ñi ngi doon bëri ñëpp nga ñàkk combat yooyu.
Waaw, moo tax sax amuñ waa États-Unis, xam ñu naan yenn mbëri mag yi nga dégg ñu feebar yëpp, feebar yàgg si ñoom, duñ ko xam, mu dem ba ëpp leen doole. Moo tax après ma feebar ba koy bu raam di ñëw, di raam di ñëw, di raam di ñëw rek, bu léppee doole pour nga génne ko si yow day jafe. Loolu moo tax quoi, mais maa sant Yàlla bu baax a baax, di ñaan Yàlla ma ngi làmb yi feebar ak képp ku feebar si réew mi rek, Yàlla na Yàlla yëkkati.
Amiin yaa rabbi, loolu am na solo. Dégg nga Ndongo Lo li mu wax tey, li nga xamante ni moom moo ko daloon, dafa demoon États-Unis pour faju, looloo ko yóbbu. Foofu lay taxaw sax, ndax États-Unis faju ma la yóbboon ak entraînement wala faju kese?
Waaw, dama ñëw États-Unis, taalaloo bu nekk New York moom jël si aéroport New York, mu may woowee Dakar bi, ma toog gàllem tuuti ab diir, si la Pape Mor Lo woo, maanaam ci moom mënu ma leen fi andi, ma ko entraîné moom fi andi. Mu waa baax na, mu jëlee ma trois coachs, mais jour ma yóbbu salle pour entraînement ji, si la gis man feebar boobu noonu. Ñu ma Ndongo Lo il est sick, man dafa sick quoi, dafa sick, feebar. Gars yi téye ma hôpital 3 semaines, ma faju ba wér, doo commencé entraîné. Waaw, di ci nuyu Pape Mor Lo bu baax a baax nag, di si wax jàppale si bu baax, di nuyu Cheikh Thiat aw koy Séri Mbaya, di nuyu grand Thier bu baax a baax, jàpp na si, di nuyu sama papa bu nekk États-Unis, jàpp nañ sama feebar bu baax a baax a baax a baax a baax. Billaahi wallaahi, feebaroon naa feebar bu métti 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 métti, billaahi wallaahi.
États-Unis dund nga fa par rapport ak Sénégal, sa feebar bi ak sa entraînement, yan lekk nga daan lekk, la nga daan par rapport ak fi nga jógee? Parce que ñun fii dawluñu moo ñuy bëgg a rey, sucre bi duñu bëgg a rey, xorom duñu bëgg a rey.
Tey ku la gis, macha Allah, xam nga ni yaa ngi si état, macha Allah, état bu normal nga yor. Léegi lekk yooyu ngay lekk pour sa yeneen mbër yi nga xamante ni ñu ngi si làmb wala war a dem États-Unis pour faju wala pour entraîner, ban message ngay lancer, message yu am solo boobu?
Waaw, mbër yi moom, sama mbokk yi sax laay wax, maa ngi di lancer li nga xamante ji maanaam amaana bu ñu ko jëfandikoo rek, Yàlla mën defal sutura daal. Entraînement kenn du ko forcer, entraînement kenn du ko forcer. Nit ki bu amul protéine, protéine dafa bokk si mbër. Damay dégg mbër naa ay du ma naan protéine, du ma naan créatine. Loolu complément alimentaire la, dafa bokk si mbër. Mbër bu si amul protéine, semaine bi trois fois nga war a entraîner par jour, trois fois nga war a entraîner par jour. Fekkoon entraînement métti mooy may yaram, kon amuñu si entraînement ay 10 ans liggéey lu métti ba léegi mun ñoo am yaram. Yaram des koy noppal. Teewul nag entraînement bu jotee, def si li ñu si war a def lépp, mais boo ci paree noppal ko ni bu subaa boo ñëwee am fraîcheur bu baax. Loolu la quoi.
Dañuy ñu revenir si combat yi passé tuuti si diggante ki xamante ni mooy Bombardier ak Balla Gaye. Yow, combat boobu, en tant que lutteur professionnel, am nga loo si jàngat? Parce que Balla Gaye, ki mosu ko xamee ni nit kaay bëre, kaay woote bëre, kaay ñu bëre. Balla ki mosu xamee ak moom loolu. Il paraît après combat am ne dafa feebar. Yow jaar nga si loolu. Combat am na nga ko jàngatee si Balla Gaye, muy champion bu mag, wala bëri Bombardier jël revanche, revanche bi mu waroon jël, wala war a ñëw wane boppam. Dem na France liggéey, ñëwaat, teewul Bombardier daan na ko. Yow loo gis si Balla Gaye? Feebar boobu nga gisoon si moom, wala ban erreur nga gis si moom, wala lan nga gis si làmb jooju?
Xam nga làmb jooju rek day am erreur. Làmb joo gis si àdduna day am erreur, ndax boo amul erreur rek jël du am. Comprendre nga? Amaana Balla Gaye champion la, ndaanaan la, kulu fadilin la, def na fi lu ne si làmb. Billaahi wallaahi tallaahi, Balla Gaye champion la, doom day Balla Gaye ndaanaan la, mais Bombardier tamit ndaanaan la, champion la. Moo waral ñu fekkante ba ñoom ñaar war a bëree. Est-ce que comprendre nga baax la? Mais làmb lu ci am, nañ jàpp ne lii wàllu sport la. Sport moo demee noonu, y a des hauts et des bas. Balla Gaye kenn xamee ko noonu, Bombardier tamit kenn xamee ko noonu, comprendre nga? Mais bés bi moo nu mel, làmb yooyu moo nu toll woon, moo tax noonu la mu doon demee quoi.
Am di bésum ñàkk.
Waaw, bésu am du bésu ñàkk. Dama ko xoolee comme combat Balla Gaye Gris Bordeaux rek laa ko xoolee. Combat boobu kenn waroon ñàkk quoi, kenn waroon daanu sa morom. Loolu la quoi.
Tey Ndongo day ñëw say adversaire. Tey macha Allah, États-Unis ba nga fa jógee moom kenn ni woon entraîné woo. Tey la nañ nga xalaat tey sa adversaire potentiel ñi nga xam moom ñoo nga war a bëreel si làmb ji? Man mën naa citer, mais dama lay bàyyi nga wax. Boo waxee man la am nga ñoo xamante war nga bëre ak ñoom.
Xam nga instant ñu toll nii moom, fu mu nekk nii moom, xam nga li ma jël lépp rek nekk ko ci loxoy Père Birahim Ndiaye, comprendre nga? Amaan moom tamit suñu papa ju baax la, ñuy jàngal bëre te moo ne suñu licence. Jamono ñu toll nii, ku ma làmb booleel dinaa bëre ak yow. Waaw, mais bëgg naa samay mas nag, waaw.
Benn Modja.
Waaw, loolu lépp combat la, loolu lépp combat la, xam nga.
Caat Boy Bambara.
Waaw, Caat bi Bambara kooku du ma jël. Non, caat du sañu maa jël.
Lu war a caat sañu laa jël? Caat da lay dégg de.
Non, caat du ma jël.
Man taxaw si caat, caat wuyul.
Téere laa lay wax, caat du ma jël. Déedéet, caat du ma jël de.
Mais Ndongo, caat du la jël, ça veut dire fam foo ko teg, wala caat da laa ragal, wala da nga ko mën, wala question?
Même bu ko nangoo sax, ay staffam duñ ko nangu.
Ah bon?
Caat xam na ma de.
Xam na la.
Waaw.
Mais caat, dégg nga li mu wax, dégg nga ki nga xamante ne mooy Ndongo Lo, nee na xam nga ko te nen sañoo ko jël. Mais caat, après yow dinaa ñëw wax ak yow. Mais pourquoi nga ne caat du la jël? Parce que caat dafa am fu ngeen jaar, dafa am lu mu la lebal, loolu dafa am loo xamante ne la ko war a fay. Qu'est-ce qui se passe?
Su ma juumul ba moom, benn yoon ñu ma si gisante si àdduna, benn yoon. Waaw, ci làmb la doon, ci làmb. Waaw, ndax man bëriwuma ay xaritu mbër. Non, non, parce que lu may liggéey moo laaj loolu, moo tax. Nga comprendre nga? Mais dama xam ne caat du ma jël rek. Waaw, te fu leer laa ko teg, te fu leer laa ko teg.
Waaw, gis nañu, dégg nga li ki nga xamante ne mooy Ndongo Lo mu wax, mais Pape Ndoye bu Fass aussi mi ngi fi.
Pape Ndoye làmb la rek. Xam nga làmb moom làmb la rek.
Ñooñu ñëpp say naataango la ñu ah.
Ah, làmb moom du weesu làmb, xam nga, te ku ma làmb boole rek ma jël ko. Waaw, wax dëgg Yàlla, Pape Ndoye, waaw, làmb la, làmb la rek.
Mais tey jii ki nga xamante ne mooy presque ñu ngi si fin bi, mais tey la rassurer say supporters yi nga xamante ne boobu ba léegi ñu ngi lay béggee, gëj a gis nga am victoire, gëj nga gëj leen bégal.
Te la nga resté say supporters, parce que Grand Médine fu dul Grand Médine sax am ñoo xam ne dañ lay béggee, ndax ñun si làmb la ñuy dund. Tey looy wax supporters yi ak ànd jàmm ak ñi nga xam ne ñoo lay béggee?
Man monde entier ñu may bëggee. Billaahi wallaahi, monde entier ñu may bëggee. Man aw maay supporter, ay am di jàmm la ma Yàlla booleel, ay am di jàmm. Billaahi wallaahi, su ma nee supporter day mel ni comme si que damay xeeb ñu ma Yàlla booleel, mais samay am di jàmm lañ, samay xarit lañu. Grand Médine nag, maanaam ñun maanaam làmb la ñuy dund quoi, làmb la ñuy dund. Ñun Grand Médine làmb la ñuy dund, te ñëpp benn lañ, amuñu xàjj, amuñu seen. Man doomu Grand Médine laa. Àdduna du neex ba ma nekk doomu feneen, mais doomu Grand Médine laa, mais ñëpp ma bëgg. Comprends nga? Doomu Grand Médine laa, mais ñëpp ma bëgg. Ni ku nekk lu ko Yàlla def, ni ku nekk ak Yàlla yoon bu ko tracé. Làmb géej la, ku nekk mën na tànk dem dem te du takkal sa morom. Comprends nga? Nañ jël lépp def ko benn, xam ne làmb warul tàkkale, mais dafa war di boole. Exemple la, làmb dafa war di tàkkale, warul di boole. Xam nga, nañ gën a jàppante rek suñu biir, gën a liggéey. Ñoo xam ne maanaam Grand Médine benn bopp la, kenn mu ko xar ñaar. Di nuyu mbër yu fa nekk yëpp, képp mbër yu fa yeew di takk ngem maa ngi lay nuyu. Di nuyu sama supporter, di nuyu ñi nga xam ne ñoo bëgg a tee rek tax loolu la quoi.
Mais balaa ñuy teqali ko, temps yi nga gis mbëri ñu ngi si politique bi. Temps yi gars yi daal, gars yi li ñu tuddee nervi. Tey jii am na ñu bëri ñoo xamante ne ñu ngi woon bëre topp politiciens yi, bàyyi écurie yi xamante ne dañu am ñoom ay mbër yoo xam ne ay école la am. Am na benn mbër mu ngi seen écurie, yaa ma gën a xam li may wax. Am na écho bu am ci moom, mun dafa waroon bëri ji, dafa mujj ñëw géej di contact ak séeréer yi fii, di contact ak ñu gën xamul. Te ça veut dire mooy mbër yu bëri dañ dem nekk sécurité. Mais loolu ban message nga ci lancé?
Waaw, xam nga tey jii nit ki moom boo koy tere dara dañ koy jox dara, est-ce que comprendre nga? Mais xam nga nit ku jël initiative am bëgg nekk nervi si magum jëmm, loolu mënoo ko tere, est-ce que comprendre nga? Mais mu ngi ko nag ñaax ko ne ko moytul léeg léeg lii lamb même bu ànd ak kenn sax, yow gëmal ne da ngay daan. Billaahi wallaahi taalaahi, bu la Yàlla mayee tuuti bëri rek, yow moom mu ànd ak kenn gëmal da ngay daan. Billaahi wallaahi, mënu laa gëm man Ndongo Lo. Amaana mënuma bëre, mais Yàlla mu ma suturaal ci lu bëri, comprendre nga? Mais Yàlla bu la mayee tuuti bëri rek, yow même bu kenn ñëwul sax, yow gëmal da ngay daan. Man loolu laa gëm. Nervi nag moom fi ko fekk, fi koy bàyyi, mais man du ma ci dem. Wax dëgg Yàlla, man moom wax dëgg Yàlla, bu ma juddoo ba léegi moom ay nervi moom man noo bonul nag de, mais man du ma ci dem waaw.
Seen mbër am combat bu rëy wala am combat boo xamante ne combat capital la, ngay war a contact écurie war ko may doole, écurie bi ñu bëri dem nekk sécurité. Mais loolu loo noo ko jàngate?
Non, loolu doxul écurie, loolu doxul écurie. Te képp ku wax mu doxul écurie rek, amaana day wax lu ko neex, comprendre nga? Parce que mbër bi kese mul kundaaka boppam. Dëgg la, mun nga nekk nervi, mais nervi mu nekk am na li nga xam te maanaam waroon ko mën a may ki nga xam ne boo amee combat da lay jàppale, est-ce que comprendre nga? Mais ni ko am combat, xam nga, nga dem nekk si nervi yi, nekk si nervi yi, nekk si nervi yi, xam nga, amaana sax mbër bi sax mën na ko jàppee leneen, mën na ko jàppee ni yëguñu ma affaire yi, fekk amaan du noonu sax, amaan du noonu sax, comprendre nga? Mais naam jot bu rafet rek, naam jot bu rafet rek, bañ ànd bi ñaaw quoi, naam jot bu rafet, xam ne ñii liggéey moo leen tënk, xam nga, loolu la quoi, naam jot bu rafet.
Mais fu ñuy tàggoo mooy mbër, est-ce que promoteur yi contact na moment bi nga jógee États-Unis ñëw pour wax la combat ak sa benn adversaire ou pas?
Balaa may ñëw sax dama gaa yi contacté, balaa may ñëw dama gaa yi contacté, balaa may ñëw dama gaa yi contacté. Mais saa toll nii du ma sorxo sorxo, dinaa toog ba gis li nga xam ne moo gën si man ma jël ko, noonu la quoi.
Loolu mooy yoon, parce que Ndongo fi nga jógee ak fi nga jëm ñëwaat, balaa ngay jëlaat combat nga xool bu baax. Mais daal caat Boy Bambara daal man nee du la jël, te caat dinaa ko jël laaj Ndongo loolu nee lu tax ñëwee woo ko jël.
Caat su ma jëlee ma corrigé ko de. Waaw, caat su ma jëlee ma corrigé ko de. Xam nga Yàlla dalay may. Man bëri nekkul lu ma jàng lu ma kii, man Yàlla dafa ko may. Billaahi wallaahi, te dama ko doyloo nag, sant ko Yàlla suñu borom bu baax a baax a baax. Billaahi, nekkul lu ma naan Ndongo kaay def dafa defale. Amaana Birame Ndiaye mu ñuy gindi si lu bëri, xam nga, ndax kuy bëri di nga juum, comprendre nga? Mu ñuy gindi si lu bëri, billaahi wallaahi taala. Mais saa ñu toll nii moom bëre amul kenn ku ma ne maa ko jàngal Ndongo Lo, loolu Yàlla daf ma ko may doom day. Billaahi wallaahi wa taalaahi, naagu ma si doxew ma ko, waxew ma ko, mais ni ku nekk lu ko Yàlla may rek. Am nañu Yàlla may leneen, mais bëre Yàlla dafa ko may. Waaw, Yàlla dafa may bëre, waaw.
Waaye gis ngeen tey ji ñi ngi woon fii, ñëwoon fekk Ndongo Lo fi muy entraîné, muy géej, ñëw def ay entraînement yu am solo.
Ñu ngi si fin émission bi nag, di nuyu képp ki seetaan Senews TV, di la bëggee. Tax tey jii moom sama classe gi moom fi ma nekk nii arrangé na ma, ndax graisse gaa ngi wàcc, maa ngi koy sentir bu baax a baax. Mais Ndongo, la ngay tàggoo ak ñi nga xamante ne ñoo lay sant biir Senews TV ak say supporters ak ñi lay bëggee?
Waaw, li moom gënal ma ko doom day di nuyu waatu ak grand gi yëpp, di wax mbëri fa am ndam, félicitation, yal na leen jik, yàlla na wëy. Di nuyu waa États-Unis bu baax a baax a baax, di nuyu Xaarim Ndiir, Xaarim Ndiir sama doom day, ñu koy wax bu ndeng, gaa yi gën ko xam si xarañ moom ama fayam, yàlla may am fayam, yàlla na ko yàlla fay. Amaan nekkul rek sama mbokk yam ci, mais dafa may jàppale ci lu bëri te sama morom la, bu ko neexoon di ko def. Di nuyu fare bu baax, moom mi nga xam ne tamit moom ma tuddee taawam, sama cumikaay bi, moom it ama fayam. Di nuyu Pam Morlo bu baax a baax, di nuyu Birame Ndiaye, di nuyu Père Ba, xam nga, di nuyu grand Aliou Lo bu nekk France, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu képp kuy jàppale Ndongo Lo, xam nga, di nuyu sama nijaay, xam nga, di nuyu sama yaay bu baax a baax a baax, di nuyu sama yaay bu baax, xam nga, di ko wax ni yal na yàlla fëgg boppam bu baax a baax a baax. Di nuyu sama papa, xam nga, di nuyu suñu waa dëkk, waa Bawol, xam nga, waa Tuguj, di leen nuyu bu baax a baax. Di nuyu képp ku jàppale Ndongo Lo, xam nga, di nuyu sama idole Modou Lo, xam nga, di nuyu waa Parcelles gi yëpp daal, xam nga, di nuyu waa suñu waa koñ, waa Pak Soble, maa ngi di nuyu bu baax a baax, waa Pak Naajo bi, maa ngi di bégg bu baax a baax, xam nga, temps moom ñoo ma diw bër bi quoi, loolu quoi. Waa di nuyu ñëpp daal, xam nga, wax nag yombul, bu jubee si suñu borom la, bu dëngee si jàmm bi xeebu bi la. Di sant Maam Sow bu baax a baax, suñu coach, moom it moom jàpp ba léegi bàyyiwul, xam nga. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax daal ku ma fàtte rek xam ne nit matul daal, wax dëgg yàlla maa ngi jégaluwaat bu baax a baax a baax si kàddu yi, su fekkee dëgg na daal.
Mais Ndongo, ba nga dem États-Unis dégg nga anglais, non?
Ah.
Ba nga États-Unis war nga mën dégg anglais tuuti.
Yeah.
Lekkal ma anglais tuuti, waaw.
The king is the back. No play, no game. I don't have time. Yep. Maanaam jàmbaar ji noonu kaf ma foow ma réew ma li ngay rek noonu la fa demee nag.
Tey moom bégg nañ si yow quoi, macha Allah. Yow moom ngeen xam nga champion nga, te ñu ngi lay ñaanal sa carrière, yàlla def li des sa carrière, yàlla may ay ndam yu sore sore sore, ndam yow lamb da laa soxla. Bégg si yow. Saint-Louis nag fii nii lay def chaque jour, ah. Ndax ni ak
Keba Kanté, ah, Keba Kanté moom sama paa bu baax la, sama waay bu baax la. Keba Kanté, yàlla moom sa fay, yàlla na yàlla fay. Waaw, jàppale nga ma ci biir, jàppale nga ma ci biti. Jokkal sama xarit, maa ngi koy nuyu.